Beneenub jéye boo xamante ni daanaka jot naa sax sori lool comme na mu amee woon ci yoon bu njëkk ba leero accident ba nga xamante ni suñu naataango yi Leral Net jotoon na leen a dal. Gile yoon nag ñu mën a jàpp ab ouf de soulagement dal di ci am tukkee ci l'accident bi nga xamante ni dal dina rek amati niki tey ji de ginnaaw ci tournée bi nga xam ne njiitu réew mi di Macky Sall mu ngi ko doon dala amal. Tournée économique boobu la muy njiitu réew mi doon amal ci nooru réew mi, fa nga xam ne moo di ci bët gànnaaru réew mi, ci diwaanu Matam, Podor ak yeneen gox goxaat yi ni mel. Oto bi nga xam ne moo daloon a transporté communicateur traditionnel bi li ràññeeku lool di Abdoulaye Mbaye Péex ak nga xamante ni moo di Modou Bara Dolly moo dal di am ab l'accident ci dëkk bi nga xamante ni la ñuy wooyee Wuduru, nekkee ci région bu Matam. Li ni mel nag jot a indi ñaar ñooñu le kenn ku ci nekk l'accident bi dal di bett lool, kenn ki daal di am li nga xam ne moo di gaañu gaañu. Ci noonu ñu daal di leen maanaam transporté wala rawale leen ci bi nga xam ne moo di hôpital sanitaire ba gën a jege. Bu dee Mbaye Péex la moom mi nga xam ne daal dinañ ko rek maanaam évacuer ci daar daar, ndax moom bu ñu sukkandiku suñu naataango yu Dakar Actu yi fa nekkoon jot na am li nga xamante ni moo di ab gaañu gaañu wala ay gaañu gaañu ci bopp bi. Bu dee keneen ki la moom tamit nga xam ne moo di Modou Bara Dolly, moom tamit ak chauffeur am bi ñoom ak garde corps am daal di am li nga xamante ni moo di chance, noonu lañ ko mën a duppee, maanaam amuñu gaañu gaañu yoo xam ne jot na am benn tolluwaay bi. Li ni mel daal di yóbbee nag ba léegi teewul ñu daal di leen rek rawale ci l'hôpital bu nga xamante ni moo district sanitaire ba gën a jege nekkee foofu la ci diwaanu Matam. Ci loolee tamit dellu si waat kàddu yi nga xamante ni jot nañ ko échanger ak suñu naataango yu Dakar Actu daal di dëggal rek ne daanaka seen état de santé demeewul noonu te ñoo ngi am maanaam ab tane bu baax a baax. Li ni mel mu daal di rek xewee fa nga xam ne moo di ci diwaanu Matam, ci dëkk bi nga xam ne moom la ñu wooyee Wuduru, mu di ñaareel bi yoon rek ñi nemmeeku jéye yi ni mel di am ci tournée économique bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy amal. Ginnaaw bu njëkk ba ñëwaloon suñu naataango yi Leral Net ngir la yoon ñoom ñi la daal di rek ñëwal, mu di ñu bokkoon ci convoi bi nga xam ne moo di bu njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall.